Tribune yéen kaay nee na waa Tambacounda, Kolda bëgg nañ ku leen wayal moom, mais way bii way wallu la, wuy walloo. Wuy walloo ku may wallu.
Kin bis na ko way.
Am na kii wuy walloo ku may wallu, man sonn naa. Coon Sekk way na ko.
Waaw.
Wuy walloo way ku may wallu, man sonn naa, yaay ku may wallu. Waa Tambacounda, Kolda, way boobu la ñuy way fu mu nekk nii, sonn nañu. Tribune yéen kaay nee na ana kan mooy wallu waa Tambacounda si ndox mi, kan mooy wallu waa Kolda ci ndox mi? Te fii amuñu benn cadre bu nga xam ne nii nemmeeku nañ ko jóge ci nguur gi dem seeti leen.
Ana 8 milliards yi?
8 milliards la fa Bakel la Bakel la woon.
Ah, Bougane sera à Bakel. Oh là là.
Bu weesoo la fa Bougane andi.
Ah.
Est-ce que li si des dikk na? Damay laaj dong de. Mais en tout cas lii bees nii, xam nga lu ne këtt lu ne jonn moo koy faj.
Waa, dëgg la moom.
Waa Tamba nee nañ fu mu nekk gisuñu kenn ku leen taxaw. Faalewu ñu leen ak seen jàmbat. Ceellu autorité yii, cadre républicain yii ca Tamba ak Kolda, ak nelaw la wala nelaw nelaw wala ñàkk fullaal la nga xam ne moom moo xew foofu, ndax fu mu nekk askan wa sonn nañu.
J'ai l'impression qu'ils sont débordés, hein.
Déedéet, fu mu nekk
Le gouvernement.
Ouais, ils sont
Ouais, quand même, ouais.
Mais leen lu leen débordé?
Semble, ouais.
Ñoom ñooy xuloo seen biir, lu leen débordé?
Dañoo débordé, ils sont Maîtriser quoi léegi.
Nanu bàyyi xuloo bi seen biir te bàyyi jublu ci yitte askan
Non.
Maîtriser tuñu.
Non mais Mame Mbaye, li ngay liggéey ci biir rédaction, kuñ ma ko joxoon ma débordé.
Mais Mame Mbaye.
Xaw ma dara.
Mais Mame
Déedéet, bu fekkoon liggéeyu rédaction bi la sax ñu ne waaw.
Mais Mame Mbaye, état.
Mais yow taloo liggéey, fu nekk yéenay xuloo yéen.
Mais c'est ça.
Gérer plateau bi ngay xuloo kii Cellu mag ak kii nu mu tudd, sama directeur Mame Mbaye, kii nu Simon ko kay liggéeyatoo.
Cellu mag.
Mais Mame Mbaye, xam nga action préventive boo koy ku koy def dañ koy xam, ñun ñu ngi fii chaque jour di Ñu ne ñii kat balaa ñoo egg ci nawet bi def nañ action bi, def nañ lii.
Waaw, fegu moo gën faju.
Mais defuñu dara. Defuñu dara fi mu ne nii ci ay coow yu sew rek ak
Ah, c'est vrai. Et c'est presque tous les ministères. Regardez le problème des greffiers avec la fonction publique, avec le ministère de la Justice, quelque part.
Dommage, hein.
Est-ce qu'ils n'ont pas de budget?
Ministère boo ci laal fu mu nekk nii am na loo ci mën a wax.
Y a pas de projet.
Il n'y a pas de projet selon
Am na loo ci mën a
Y a pas de projet.
vous?
Solution nag.
Projet am na nag.
Dañoo fal ñoo xam ne amuñu andiwuñu solution. Mais kañ lañ gëj a wax solution? Non, Asma, mais c'est que c'est qui, hein, c'est dramatique.
Ouais.
Non, c'est dramatique.
Démb
Da nga fal ñoo xam ne dañoo ñëw xamuñu fu ñuy teg seen tànk.
Ndeysaan.
C'est très dramatique.
Mais ñun tamit ñoo ko nangu. Est-ce que kon waruñoo muñ?
Démb
Parce que ñun xamoon nañ nit ñi amuñu woon expérience.
A xamuñu ko kat, dañ ñoo jaay dong di.
Ah, administration xam nañ ni.
Waa expérience moom état état xam nga amul fi ñuy jàngale état.
jiite dara,
Volonté.
Waaw.
Problème expérience la. Ak volonté tam, mais surtout volonté. Ça ne veut pas dire qu'ils ne peuvent plus, mais ils ne veulent plus, dañoo bëggul. Mais lu seen préoccupation ci yéen lañ nekkoon.
Dugal Sénégal ci guuta ba pare bañ ko cee génnee.
Mais du seen priorité, leen lañ nekk. Ci leen lañ nekk.
Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Leen
Youssou Diop, jërëjëf, fàttali na ma way bi ma doon wax sànq.
Réew mi.
Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement.
Gis nga Diallo jéeri nuyul ma ko tey pëli laa yeewoo ndax Kolda Tamba, c'est vraiment en hommage à ces villes là, c'est pas une question d'amour.
Pape Bokar Diallo, mu ngi 18e Yéen a nee na seen plateau bi yéen a ngi xàppi te xam leen ne laaji loolu lay bañ, alaaji. Alaaji loolu lay bañ, bëggul ko kontaan.
Ne ko ñun dañuy kontaan continuer.
Nee na xam nga ku heure lay bañ.
Te kenn Lu ñëw yàlla la.
Zéro stress.
Maa la ko wax.
Aucune action notable n'a été donc constatée pour se tenir aux côtés donc des populations de Tambacounda. Waa Tambacounda lu ñu def nguur gi ba ñoom kenn faalewu leen ak seen njàmbat?
Ba pare foog ku ñu war a ku ñuy affecté rek, souvent foofu lañ lay affecté bu ñu lay kii nii.
Waaw.
Boo xam ne nii
Ñu jàpp ne peut-être bu ñu la bëggee sanctionné. Tambacounda tam na dëkk mu neex la. Youssou Ndour na ko fii ba Tambacounda am na noppalukaay.
Mais à force de faire ça, ils vont commencer à nourrir la ville, hein, et à faire naître de grands hommes.
Non, benn grand suñu benn grand temps dañ ko fa Impôt domaine la nekk, dañ ko affecté Kédougou te moom opposant la quoi.
Depuis cette ville.
Moustapha Wade. Affecté nañ ko fa quoi, après on va voir les raisons.
Yàlla après ñu xool ko.
Opposant la Moustapha Wade.
Bi nga xam ne autorité doxale nañ ko seen diggante Tamba ak Kolda, dañuy fàttali la xewoon ko 2024 sa Matam ak Bakel. Jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñoo ngi ko doon dund ba tey jii nag, askan wa boo demee Matam ak Bakel nelaw ñu bayandoor de. Taw mi tàmbali ni directeur nelaw ñu bayandoor. Jamono joojee nag situation bi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jànkoonteel, mu mel ni cin wuta tàkk, ñu koy ëppee bool bu ne, parce que matt bu tooy lañ fi fekk, ñoom ñoo ko wax, te matt bu tooy ak nawet bi neexul a taal, ñu ngi ëpp bool bu ne nag. Coow li bari na lool, ku nekkaa ngi ëpp. Ñu ne nag benn solution moo am, mooy ka xam ba matt mi ka teg teg bi nanu abal coowal cin li si taal bi, du si cin li, du si taal bi, ka teg cin li la.
Te kii la de.
Te moom moo teg cin li te mooy Ousmane Sonko. Du samay kàddu.
Bul meree li ci kaas bi, meree ki ko xel yi.
Moo def moo tabax gouvernement o kale kàkk bu amee kay am na possibilité. Mi ngi nii, du samay kàddu nag, waa mouvement Sauvons la République ñoom ñoo ko xamle. Nee nañu ñoom dañu dogg sàmm suñu réew. Nee na benn bëñ buy metti moo am ci nguur gi, Muy Ousmane Sonko moo war a tekki ndombal tànkam, démissionné. Waa mouvement bee ko wax de ci Tribune yéenekaay. Ñu ngi ni démb nag dañ bëggoon amal doxum ñaxtu, waaye dañ leen ko tere, doxum ñaxtu ngir sàkku ci Ousmane Sonko mu démissionné, ndax jàpp nañu ni moo teree liggéey Diomaye, te benn moom fu mu nekk ni mooy bëñ bi metti bi, te bëñ bi metti na, benn solution moo am.
Moi, j'ai une question.
Bu di sànni.
J'ai une question. Est-ce que leur vérité est la vérité de tous?
Vérité ñan ci?
Ñi bëgg def marche bi, ils le font parce qu'ils pensent.
Ñoom, xam nga, ñoom dañ nekk ci réew moo xam ne boo amee la metti, bu la neexee nga jàmbat ko.
Oui.
Am nañ ci droit.
Mais est-ce que c'est général? Est-ce que c'est une vérité générale?
Du grève waa SYTJUST ngi nii ak ñi koy dund nu mu méttee, terew ñoom ñu ngi continuer seen grève, jàpp seen njàmb, xooluñu ndax neex na asma wala neex na ci lu mag. Ñoom it seen jàmbat xooluñu ndax neex na waa Pastef wala neex na Mame Mbaye, seen yoon nekku si. L'essentiel ñoom dañu jàpp ni seen mouvement bi, réew mi bu kalee kàkk, Ousmane Sonko la, kon dafa war a démissionner.
Moi, je préfère qu'on demande à Ousmane Sonko de revoir sa posture que de démissionner quand même.
Li mu wax yëpp daal moom ku ko wax. Ba pare da nga war a démissionner. Boo nee man maa jiite gouvernement yi, nga nangu ne ñi ngeen tànn sax doxuñu. Nga jàpp ba critiquer président de la République, nga bëgg ñu defaat seen procès. Mais conclusion de fait bi kay mooy nga démissionner.
Moo tax bu démissionné amewul nag, Réew mi quotidien à tout moment remaniement mën naa am. Remaniement xoola bi ñu sampee gouvernement ba léegi remaniement amul. Nee nañ temps yi nag moom ñu ngi koy agité.
Réaménagement wala remaniement?
Remaniement da la yéene kaay bi bind.
Remaniement wala réaménagement?
Remaniement annoncé du gouvernement. Bu fekkee réaménagement, peut-être teg teggi tuuti rek. Mais remaniement bu amee, xam nga ñey tëb dana bari. Lu mu ci manti doon, yéene kaay bi neen est-ce que remaniement bu amee, ministre de la justice mii mën na cee mucc? Parce que nag gars yi dafa mel ni seen diggante bi, est-ce que neexoon nañ?
Mais c'est pas mais justement
Ministre de la
Moom nee na dañoo réeroo.
Dañoo réeroo ñoom.
Moom moo ko wax de, nee na su ma ko waxee santé.
Mais après, heureusement que c'est le président moom mooy def décret pour ministre yi.
Ministre de l'intérieur nii, est-ce que dana ci mucc?
Tine.
Tin mel ni.
Bu Fandène.
Moom tam boole woon na ko ci de. Nee na moom tam bu ko santee dafa war a kii.
Moom wax bu ko santee dafa war a exécuter.
Waaw.
Je crois qu'il est sérère noonu lui aussi.
Mbokkum Simon la.
Waaw, mbokkum Simon Faye la.
Waaw, dama ne Ministre gros gros calibre nii.
Tëbul de.
Ah, cak cak ko
Cak-cak, est-ce que moom cak-cak bi du ko yóbbaale ci remaniement bi?
Cak cak nag day mooy ragal ñu cak cak ko.
Cak-cak bi du ko wàcc si arrêt bi.
Ah, cak cak de.
En tout cas yéen kaay bi di Rewmi Quotidien dafa samp laaj rek, point d'interrogation, ndax ñii mën nañ ci mucc am déet? Parce que dafay laaj fi mu nekk nii. Enquête yéen kaay nee na conclusion dialogue bi, en tout cas société civile déception lañ ci amee. Déception parce que dafa am yoo xam ne ay recommandations yu ñu tegoon ci table ji, yoo xam ne ba fii kenn faalewu leen si. Dafa mel ni dialogue lu dul politique rek intéressé wu leen. En tout cas loolu la ñu gis.
Mais Bougane waxoon na leen ko bi mu bindee bataaxal ne bu fekkee ni ponk yii dugal nañ ko ci li ñuy waxtaane ci biir dialogue bi, man dinaa ñëw. Ñu nekk ki tontuwuñu ko. Kon kay lii mooy lépp loo fa wax lu bokkut ak ñoom la ñu tëgg pour waxtaane.
Attiré woon nañu seen attention si cumul de fonction bi, kenn faalewu leen.
Waaw.
Boolewu ñu ko ci. Jigéen ñi, leadership féminin ak na xeex fitna gi nga xam ne ñoom ñu ngi koy daj ci biir langue politique yi. Daanaka sa la bokkoon, waaye kenn faalewu leen. Nee na lii moo tax ñoom ñu samp aw laaj ndax seen yaakaar tasul ci dialogue bi nga xam ne daanaka wax fa dëgg neex yàlla taxawoon nañ ci. Tri Les Échos yéen a kaay ne loolu yëpp boo ko boolee dafay firndee ne kon Sénégal fu mu nekk ni situation économique bii des na yëngal de. Donte nag fi mu nekk ni ñu ngi xool ak lëkkaloo, échange avec l'extérieur et recette, ñu gis ne Mali moom mooy premier client bu Sénégal. Mi ngi nii, les recettes fiscales ont enregistré une hausse de 133,3 milliards en glissement annuel. Les dépenses ont augmenté de 100,2 milliards par rapport à fin mai 2024. Dafa yokk dépense, budget de fonctionnement. Jamono joojee waa APR nag nee nañ lii yëpp dafa war a dakk, cadre yi. Te nee nañ lii ngir mu dakk, lii ñuy dund nii ngir mu dakk, il faut opposition booloo def benn say, xàccindoo dóorandoo. Bu fekkee bëgg nañ fi jëlee crise institutionnelle bi ñuy dund, précarité sociale bi ñuy dund, liberté bi ñuy salfaañe. Ñoom Abdou Mbow moom moo wax, nee na le pays est dans une zone de turbulence économique et sociale sans précédent. Les préoccupations des Sénégalais passent après l'obsession maladive de Sonko pour le pouvoir.
Mais lii tegoon ci kaw dafa ma xaw a raw, mais résumé na dëkk bi, situation dëkk bi c'est catastrophique.
Waaw.
Impôts yi yokku nañu, Mambay.
Bee ci kaw nee.
Léegi xaaral, bor bi tam yokku.
Waaw, ak dépense yi.
Xam nga normalement impôts yi bu yokkoo bu baax dafa war a combler bor bi. Léegi bor bi far yokku. Ba pare dépense yi yokku.
Yokku.
Mais li moo tax ministre des finances mën nañu réew mi mi ngi mel ni gaal gu bëtt.
Ma doy na waar.
Il faut ñu wax la ko moo ko bëtt.
Gaal gi nee nañ dafa troué fu ne.
Waaw, mais lii situation bu grave la.
Ah, doy na waat, mi ngi nii de.
Mi ngi nii, ces chiffres là parlent.
après Après bi boo ngeen wax ci de.
Oui, après dinañ ci wax.
Nee na il est temps que le gouvernement quitte le registre du bavardage et des slogans, parce que nee moo nee naa la gouvernement boo xam ne rhétorique rek.
Coowal picc yi.
Rhétorique.
Coowal picc yi.
Wax xoola, soit wax ji hyperbole lañ ci tànn wala wa way bu neex kase. Bu waxee soit ñi ngi menacé, ñi ngi fëgg seen dënn.
Nga ne hyperbole yokk ci pléonasme.
Pléonasme.
Répétition.
Maa la wax ni pléonasme.
Exagération mooy Exagération mooy hyperbole.
descend en bas. Moom Ah oh ah.
Exagération mooy hyperbole.
Mooy hyperbole.
Ak pléonasme répétition rek.
Nee na fii la réew mi toll tamit, te fii réew mi toll, grève ñii nga xam ne ñooy SYTJUST war nañ ci wax nag, parce que nag mi ngi jur ay dégâts.
Ah waaw, franchement ouais.
Grève bi jur na ay dégâts. Ci seen droit lañ nekk. Mais bëri nay dégâts, baisse des recettes, détérioration du climat donc des affaires. Mais lii tamit war nañ ci mën a wax. War nañ ci mën a wax grève bi.
Grève Mi ngi empêché ba empêché tey ku bëgg a donn woon soxla ay kayit pour defar pour dem donnu ji.
Il faut ñu jóg ci. Doo dem.
Pour ñu miraas ki génn àdduna.
Yenn concours yi Casier judiciaire ñu la koy laaj, yenn kayit yi ba nga am kasa problème.
da lay tënk. Ouais, certificat d'hérédité yooyu yu mel noonu dafa métti daal.
Direct News nee na kon nag jot na société civile bi wax ci pataaralu société civile bi ci grève bii pour lan la nañ ci wax. Waa da fumier, société civile fumier. Ñu jàpp seen ñàmb rek maanu toog.
Foofu la juumee nag.
Ba pare mais def di
Foofu la juumee
Ah, opposition baa ngi ñu wax leen lan. Ah, opposition bi.
Opposition.
Amul lu ñu leen traité
Ils ont traité de quoi?
Waaw, mais ñoo non, mais xam nga opposition bi dañuy kii, mais on les a pas sollicités.
J'ai oublié le mot, mais c'est comme miette.
Moo xooñ bi, xooñ bi.
Ah non, fii dañ leen résidu. Résidu.
Terew ñu woo leen dialogue ñu dem.
Ah mais.
Kon bu ñu leen waxee fumier kay, bu ñu waree dem nañ waxtaan nañ ko Ndax askan wi.
Ah, nañu toog rek.
Loo tuddee xooñ?
Xooñ waaw.
Waaw, mooy gratter.
Gradé.
Gratter.
Gratter waaw.
Non mais ñi résidu la ñu wax.
Desit la rek.
Desit la waaw, desit daal.
Ah waaye xooñ, ah xooñ dafa am solo nag.
Ba boo nee Non, dama ne boo nee gratter rek.
Balaa nga koy xam nga ñeex ko.
Ministre de l'enseignement supérieur Abdourahmane Diouf nee na lu jige 100 ci ay université privée yoo xam ne nekk ñu en règle, bëgg nañ ñu dem régulariser wu ngir nekk en règle, ndax situation fi mu nekk nii en tout cas loolu il faut ñu daal di ci taxaw. Waa RADDHO ci le Dakar waa. Nee nañu nag
Addiction que
Que maa ngi ciy ñëw. Mooy couche bi, couche la, couche xale yi, couche xale yi dañuy couche de.
Mais dañuy couche.
Xale yi Drogue couche.
Ah oui.
Couche drogue la.
Mooy lan?
Détournement la ñuy def de fonds. Man nag kii def li mu am na fit. Compte xalif général kullu murid mu di ko ronki, di ko ronki, di ronki ba ronki 78 millions. Xalif bi moo ubbi compte sa Cora Bank, Coris Bank bu Touba. Compte ba daa ronki nañ ci 78 millions. Ak a mën a ronki.
Sàcc ba sàcc sa sëriñ.
Xalif général kullu murid koo xam ne moom lu ñuy woote ci réew mi moo njëkk a dugal xaalis.
Guléet.
Mi ngi ni pôle judiciaire mi ngi ci liggéey ba jàpp nañu njiital agence ba rakkam ci biir yéenekaay bi daan na ciy wax. Waaye nag xale bi il paraît bi ñu ko laajee dana jéggal naa leen. Jéggal na leen. Mi ngi couche a ngi couche dorog la. Boo xam ne boo ko xësee ba jël doo xam foo ne. Yow doo xam ban monde nga ne, doo xam ban planète nga ne. Xale bi la ñu jël temps yi di couche lu doy waar. Mi ngi la police nag fu mu nekk fii ci diwaanu Ndakaaru nañ bëggatuñu fi gis couche bii di xale di jëfandikoo, bëggatuñu ko fi gis. ONUDC mu ngay alerte, nee nañ consommation bii yemu Sénégal rek, nee nañ Sierra Leone mu ngi fay def ay njombe, Libéria daf faa samp, Gambie daf faa samp, te noonu la sampoo Sénégal gii. Loolu lañ bëgg couche jóge fi, couche lañu bëggatul gis. Kocc Barma wala El Hadj Babacar Dioum, donte moom nee na du Kocc Barma, enquête baa ngi wéy ba léegi de. Mi ngi nii, benn xale ba am 16 ans moo ko daaneel, 2018 ba léegi ñu koy wër. Xale ba am 16 ans moo ko daaneel.
Ñaw.
Mi ngi nii.
Jaan jaan ci suuf, tànk ci suuf, daje rek.
Juróom-ñetti oto ci enquête bi jot nañ ko saisir. Mi ngi nii. Oto ba nga xam ne Maam Ndiaye Savon sax moom la doon dawal ci ngénte xaritam ba tamit bokk na ci liñ saisir.
Xam naa da ko defoon location peut-être.
Xam naa yéenekaay baa ngi nii daan na si dig am na benn sam restaurant bi ñuy wax Edis bu nekk ci Bourguiba, moom mi ñu ngi xool kan moo làqu ci ginnaaw. Nee nañ nag kilifa bu nekk, muy avocat, journaliste, musicien, ku mu ci manti doon, kii nga xam ne moom mooy Kocc jéem na la chantage.
Oui.
Ku mu ci manti doon jéem na la chantage, ba ci ay avocat laa la wax, day avocat. Yéen kaay bee ko wax.
Mais kii am na fit de.
Am fit, ay avocat Ay artistes, ay musiciens yi mag.
Et il paraît qu'il est père, marié, père de. C'est-à-dire nga am famille ba pare.
30 et quelque La léegi jabar ji sax war, jabar ji sax nee nañ war nañ ko déglu. 30 et quelque. Weekend choc, lamb ji sàjj na. Ada Fass, Liss Ndiago, Balla Gaye, Siteu. Waaw, lamb jaa ngi.
Jëli bu rëy dana am.
Weekend choc. Les lutteurs seront escortés, en tout cas pour kaaraange gi ñoom dinañ leen escorter.
Vraiment war naa nañu dimbali ci violence bi.
Affiche yi mag la.
Waaw, quand même, oui.
Jël nañu ay mesures nag ngir violence boobu.
Foo daal xaw ma lan moo ci wuti violence quoi, wut vraiment yàq nañ làmb ji.
Nee nañu ñi nga xam ne ñoo ndax Ada Fass Dakar kii kon ca
arène nationale.
Ñooy toogee ci zone bu Pikine, tribune zone bu Pikine. Liss Ndiago, ñi ànd ak moom ñooy toogee ci tribune zone bu Guédiawaye. Ñi ànd ak Siteu, tribune bu Pikine la ñuy toog. Ñi ànd ak Balla Gaye de tribune bu Guédiawaye. Nañu ko respecté. Buñ ko respecté, kenn du jokkoo sa morom.
Bu leen yàq làmb ji waaye.
Buñ ko yàq.
Foo leen rek mu neex.
Des médias war si def liggéey bu am solo bu rëy. Donc bu leen bu ko kenn yàq rek sunu làmb ji, dañ leen ko ñaan. Ndeysaan, am na benn mbëru projet bi moom, am na benn quotidien bu mu nekkoon di woote wàllu mbëru projet bi, xam nga nu mu tudd. Nee na nag waa Pastef dañ ko bàyyi parce que moo nekkoon mbëru projet bi, te fu mu nekk nii kenn faaleetu ko.
Ma foogoon ni don de soi pour la patrie la.
Ah déet, mu ngeex ay bracelet de takku ba fees. Bracelet.
Il s'est donné pour sa patrie, ça suffit.
Déedéet, dafa joxe woon pour projet bi.
Ah.
Te comme fu mu nekk waa projet bi.
Don de soi pour le projet.
Gisagul boppam ci projet bi.
Ah.
Odia mi ngi nii, dafa ñëw ci waa ku si nekk da ngay jaayee rek. Ñii ña nga ca TikTok, ñii ña nga ca table njaay bi jàkkaarloo askan wi, ñii ñoom daanaka ñu ngi ci livraison bi. Waaye nag waa TikTok dafa mel ni ñoo gën a jarle de fu mu nekk nii njaayam TikTok bi. Waaye lu nekk xañ na ci cak-cak wala TikTok, tànn sa bu la neex la fi mu nekk nii. Su dee sor na borom, man it ma tànn rek bi ma neex, te bi ma neex mooy sama week-end.
Waaw. Bismillah jàmm, jërëjëf.
Dem bokk si nit ñi.
Dem bokk ci nit.